Li nga xamee ni moom mooy néewu Pape Bouba Diop, mu nekkoon sa xarit, nekkoon koo xam ni jege woon ngeen trop.
Dëgg la, tey moom day metti trop pour ma wax ci moom, parce que sama jaar-jaar Bouba dafa doon loo xamante ne Yàlla moo ko def. Ñu xamante début Jaraaf junior, ñu joué ndoo équipe nationale junior, ñu joué ndoo espoir équipe nationale A. Comme li ma wax léegi rek, Bouba dafa nekkoon nit boo xamante ne dafa calme, du wax wax bu bëree. Ba pare man ma bëggal ko sama bopp, fépp fu ma dem rek damay bëgg Bouba ñëw sama wet. Bi ma signé Europe, j'ai tout fait pour mu ñëw sama côté. Te noonu la histoire Bouba commencé ak man mi équipe nationale tamit. Ma maa ko présenté Bruno Metsu ba mu ñëw dugg si équipe bi. Te tey sénégalais yëpp kenn rëccu. Donc tey pour ma wax si Bouba day metti trop, mais daal je suis obligé ma wax pour sénégalais yi xam ne man ak Bouba nu ñu meloon, ay seex nañu woon quoi. Donc tey franchement aw ma doole, mais voilà, dinaa jéem a wax tuuti.
Yow, lan nga gën a jàpp ci Pape Bouba Diop, nga xam ni yow mi nga xam ni yaa doon bokk ak moom nekk équipe nationale, yaa ko xam depuis Jaraaf, ngeen partagé lu bëri, lan nga gën a jàpp ci vie am ak ci carrière am?
Li ma gën a jàpp si vie am mooy jullit la woon quoi, dafa jullite woon. Nit la woon xamante ne du boole dara, dafa teewoon quoi, dafa teewoon, baax na, bëgg nit, waxam bëriwul, doo ko dégg si dara. Donc ni ma mel rek noonu la mel, doo ñu doon gis fenn, doo ñu gis fenn. Ba pare carrière am, dafa nekkoon nit boo xam ne dafa gëm boppam, bu ne lii la rek lii la. Bouba avant match, foog chaque fois ñuy Yàlla daf ñu doon jàppale bu ñuy avant match ñuy ma ne ko: "Booy, tey match bi dina metti de, mais tey buñ dugalee dañuy créer benn fecc." Te Yàlla daf ñuy jàppale à chaque fois bu ma ko waxee rek, moom day dugal, man ma dugal. Donc dañ déjà ñu dañu gëmoon suñu bopp avant match, dañuy xam ne dañuy gagné te dañuy xam ne dañuy dugal. Te Yàlla dafa defoon ni Bouba, milieu terrain bu mel noonu Sénégal du ko amati, parce que milieu terrain la boo xamante ne fépp fu Henri Camara dugalul wala El Hadj Diouf dugalul, moom mooy fël la ñëw gañaloo équipe bi. Te Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana yu gën a kawe. Man loolu laa koy ñaanal. Tey dama ñëw pour gunge sama seex, sama frère. Moo tax j'ai pas les mots, mais foog ma wax tuuti rek. Voilà, maa ngi di remercier bu baax, di remercier aussi état bi lu ñu jot a def si moom quoi. Voilà, merci beaucoup ah.
Ma samp laaj bu mujj rek ci jamono yi passé, ci at yi ñu passé, Bouba tëddoon na feebar lu yàgg. Ndax yéen a ngi doon déggante souvent, nga koy remonter moralam, parce que xarit tamit loolu lay jariñ ci moment yooyu?
Waaw, dëgg la, xarit loolu lay jëriñ. Ñi ngi den déggante. Xam nga benn instant bu mu feebaree mënutul woon wax. Donc je me rappelle semaine bi passée ni ñu jot de suñu dernier message, ma ko yónnee message, mu tontu ma. Mooy vendredi passé, di ko xool si lu mu nekk. Après voilà, si la ma tontu ni ça va un peu moins, tu vois. Ma ne ko: "Bon, Yàlla baax na, lépp loo soxla rek ma maa ngi fi." Mu yónnee ma message ne ma: "Merci bro." Loolu mooy dernier message bi. Waaw, merci bro mooy jërëjëf sama xarit quoi. Voilà, donc loolu moo ma touché ba dimanche buñ may annoncé ni dafa génn àdduna, gawuma ko. Fekk mu ma fekk restaurant ak sama jabar, dama daw demaat sama kër. Mënoon naa message foofu de, mais il fallait ma dem sama kër tëju. Dama daw sama kër tëju, yónneewaat ko message pour xam ndax li ñuy wax dëgg la. Jabar ji tontu ma ne ma: "Bouba est parti." Donc.